Tamit.
Wax nañu aussi, Fatima, que médias étrangers yi ñoom wala plateforme étrangère yi, ils sont concernés wala elles sont concernées ci changement de tour boobu noonu. Actuellement ñu bari jàpp nañ ne le débat public, comme ni ko Feuz waxee itam, ni ko Fofana waxee itam, les chroniqueurs ñooy le centre peut-être wala l'origine de ce changement de nom.
Waaw, looloo am dina fi, looloo am de. Comme ministre bi tenté na ne médias yi ñoo nekk en conformité, ñee ñoo nekkal en conformité, Cour suprême ne ko mukk, loolu amoo prérogative wax ñu ban média moo war a bokk ak ku dul bokk. Nit ki ubbi entreprise de presse am, du ministre lay laaj affaire. Loolu constitution moo ñu ko may ci article 10 ba ak 11 moo ca wax. Am na foofu defet nag, Alioune moytul nag amaat defet, parce que essayé nga boor bee baaxul, ñu contre la, nga bëgg a essayer beneen boor. Gis nga nit yi, kenn mënu leen a teree wax ci réew mi, parce que réew mi dañ fee bokk, am fi baat, war fi wax, nit ñi dégluñu. Te wax ji nag, comme ni ko Fofana waxee rek, moom wax na lépp ci côté boobu. Ñaari façon wax la rek. Dafa am ñoo xam ne dañuy wax parce que Sénégal moo leen tax a jóg, dafa am ñoo xam ne dañuy wax parce que dañuy faral benn doomu aadama wala un groupe de personnes. Ñooñu intéressé wuñ ñu, ñun taxuñu ñuy wax. Mais ak lu mënti am, ñoom bu ñu wéetee nañu xam ne phénomène boobu ñoo ko fi indi. Ñoom ñoo fi tàggat nit ñi ci ay réseaux sociaux, ñuy toog di wax ay dirigeants lu leen neex. Loolu ba Pastef ne capp layi ci terrain politique bi la ñu ko fi gis. Chronique dafa yàgg, c'est un genre journalistique. Dafa bokk ci métier journalisme, métier tas xibaar, chronique da cee bokk. Kon chronique ñoom mënuñu ko fi jëlee.
Chronique, commentaire.
By force nit ñi dañuy toog ci plateau yi di chroniquer, parce que dafa bokk ci sunu métier. Et si biir chronique boobu nag, xooluñu lu neex kenn. On ne cherche pas à plaire à qui que ce soit non plus. Li ñuy wax, dañ koy wax par conviction, dañ koy wax parce que dëgg la ñu koy wax, askan wi choisir ko di ko wax. Bi ci des mooy média bii moo war a wax ak média bee warul wax. Loolu je pense pas que ñoom mën nañu ci dara. Et noppalu jot na nag, noppalu jot na si ñoom. Xam nga lan moo tax ñu war a noppalu? Média yii nga xam ne ñoo leen di déranger, parce que ñooy wax askan wi dëgg. Dañuy wax tey, dañuy wax suba, dañ doon wax avant ñoom, dañuy wax après ñoom, incha Allah. Dañuy continuer di wax ci seen règne ñoom, et dañuy wax incha Allah après seen règne. Dañuy wax li nga xamante ne mooy position yi nga xam ne moom la ñu yàgg a jël, mooy féetewoo toujours ci côté askanu Sénégal, parce que loolu moo ñu ñor. Lii nag du lenn lu dul bëgg a faagaagal rek ñenn ñi nga xam ne xëy na ànduñu ak ñoom, parce que dégg gis ngeen bi ñu fi waxee en conformité yi ni mel, ña nga xamante si bii ay Réfléchir TV sax jël nañu leen ne dañoo conforme, ne ñoom ñoo nekk ci yoon, ñoo répondre li nga xam ne mooy les normes du nouveau code de la presse. Donc vraiment am na yoo xam ne nag c'est peine perdue. C'est peine perdue. Et dans ce secteur là, gis nga, les premiers journalistes n'avaient pas fréquenté l'école de journalisme. Gis nga ay kii jàng na ak kële jàngul, débat boobu la ñu war a dépasser. On est au 21e siècle. Débat boobu dañu ko war a dépasser bu baax a baax. Kii am na CFEE, kii amul certificat, kii jàng na, kii jàngul. Yooyu man je me demande nit yi nan la ñuy xalaatee. Gis nga, am xam-xam ak wax ci sa réew soxlawul nga am ay diplôme, soxlawul itam nga jàng. Loolu dañ ko war a xam. Et ak lu mënti am, moytu leen ñu galgalati leen de. Chaque jour nag Cour suprême bi galgal leen rek la ngeen fi waxoon, seen arrêté ya ngeen génnee woon naan ay kii na diffusé, kee bu mu arrêté ak na lii, ñu ne leen du baax, ñëpp a ngi diffusé, mënu leen ci dara. Donc nag du tey jii ngeen ci mën dana. Réseaux sociaux nag, ce qui se passe, li ci ëpp dañ koy déplorer ñun parce que rafetlu wuñu ko, waaye tamit li ci ëpp nañu nangu ne yéen ñii féetewoo ci nguur gi tey yéen a ko fi andi. Ñi ci ëpp mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ubbi ay chaînes yu bëri yu fi ubbeeku après bi Pastef commencé la ñu fi ubbi. Et lan moo taxoon ñu ubbi? Pour dénigrer ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ci nguur gi. Donc tey nag ku ñu fay sa bor nga mer, saa waay la nga leble woon moo baaxul dana fi.
Ahmed, wax nañu itam ne dañu bëgg a protéger citoyens yi, parce que dañu gis obsolescence su vraiment yenn ci ay médias yoo xamante ni dañuy freiner limite war maw ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan wi. Moo waral ñu taxawal CNRM gi pour saafaraal yépp daal loo xamante ni nii daan nañ ko gis ci plateforme digitale yi. Askan wi laa xamul moom.
Non, déjà pour commencer.
Askan wi moom xam laa xamul ci ban fànn rek.
Non, pour commencer na.
La ñuy freiner seen i.
Non, pour commencer, ñoom ban askan moo leen yónni ñoom?
Ah.
C'est-à-dire ñoom, ah, boo leen di déglu, ah, day mel ni ñun ñuy wax ñun bokkuñu ci askan wi.
Étranger.
Mais ñun ci ay kër lañu jógee ñëw fii wax, bu ñu paree ci ay kër la ñuy dellu.
Ay Guinéen lañu.
Am ay doom yuy jàpp yu xam télécommande chaîne bu nekk ban numéro la. Man booy yi parfois ñoo may wax seen nangam numéro nel daa la koy jàpp. Kon ñun suñu kër yi ci ay nit lañ jógee ñëw ci ay nit, war a dellu ci ay nit di wax ak ay nit.
Buñ naan boo jógee rek ku ne di rafetal costume, jubbanti caravane, naan askan wi moo ne ñu, askan wi moo ne ñu, mais ñun bokkuñu ci ñun, ñun ñoo la yoon yow. Xaaral ma calme tuuti doog a continuer. Gis nga ñii fi may mujjee ak ñoom ay dóorante kurpañ lay mujj rek, xam naa ne. Non, c'est que man balaa maa dee rek ñuy dàq ganaar di waxaale soxla ji nga wiiri wiiri ji yëpp ñuy wax ni chroniqueurs yi lañ teg bët de.
Kese.
Chroniqueurs yi lañu teg bët.
Noonu la demee, amul
Léegi nag lii moo fi ne, mu leer seen bopp. Na ma leen ko waxee woon, maanaam man bu ngeen ma muumaloon muuma dinaa liyaar. Man damay liyaar, taxaw ci télé yi di liyaar, nit ñi déglu ma, parce que li ñu war a lijjanti moom mooy seen mbóot yi nekk seen biir, tee développé askan wi, tee xalaat askan wi, tee askan wi dund, tee askan wi nekk ci jàmm, tee askan wi am sécurité routière ak sécurité bu ñu jógee ci làmb yeeg yooyu. Yooyu la ñu war a lijjanti te bañ. Ñun suñu biir nag liñ dul li ñu war a bañ te booloo taxaw bañ ko. Politiciens yee ñu gën a sikk fuuf, ëpp ñu ay problème. Rayante ji seen biir, violence bi ci biir, waxante lu ñaaw li seen biir, kenn toogagul fi ne dañ koy lijjanti. Nga dem ci médecin yi, ñoom am nañ seen problème bay booloo, yenn saa yi ñu séminaire, yenn saa yi ñu sitting, waxtaane seeni mbóot. Nga dem ci justice bi, yenn saa yi ñu dem sali tëj fa ay wee ay semaine, lijjanti seen bopp, waxtaan. Waa léegi ñun média yi, ñu ne ñun bu ñu amee problème, ñoom politiciens yi ñoom ñoo ñu koy lijjantil ñun suñu problème. Ñun waxuñu dañoo set wecc, d'accord nañ ñu defaraat lu bari, mais bàyyi leen ñu ñun ñu defar ko. Organiser leen ñu ñun ñu toog suñu biir waxtaan. Mais yéen bu ngeen amee problème, organiser seen assise, ñun suñuy problème ngeen ne yéen a koy assise, lijjantil ñu ko ñun. Yabaate mën na weesu li boo waxee rek ñu signe fan chronique, mel ni chronique ren lay doog commencé. Li foofu wax, réseaux sociaux yi ba mu leen avantagé, jéemu ñoo wax benn yoon nañ ko rek.
Déedéet.
Macky Sall ba mu jógee di ko régler sax, dañ ne démocratie la bëgg a nërmel. Ñoom ñëpp ñu jóg yuuxu taxaw ne démocratie la bëgg a nërmel, duñ ko nangu, duñ ko nii. Alors ñu jóge ci loolu, chronique ñaata at la fi ne? Waaye Baara Ndiaye mi ba muy chronique ñaata at la? Ah, ñoom sama xarit Cheikh Ousmane Touré ma koy nuyu. Waa ji chaque jour damay fàtte tur, mooy rastaman bi naan.
Jëwriñ Ndiasse.
Jëwriñ Ndiasse.
Jëwriñ Ndiasse. Ñaata at muy chronique? Waaw, dañ ñoo mës a jóg. Abdou Nguer bi ñaata at muy chronique? Man ka
Ah, Abdou Nguer sax dafa bëgg réagir ci sujet bi. Formose, boo ñu mënee jotal Abdou Nguer ñu waxtaane ko rek. Xam naa il se sent morveux dans l'affaire de changement naming. Aïcha, yeggali, termine mon frère. Ahmed, xam naa am na lu muy liir rek.
Yaramam moo tàng tey.
Non, man sama nopp yëpp mu nga ca Nguer.
Baadu Nguer.
Yaa ngi déglu Nguer.
Dem naa bu yàgg di xaar de. Maa ngi xaar allo man. Ah, kon ñëwagul, dikkagul.
Non, ñëwagul, moo tax man la termine.
Ñëwagul.
Formose laa ko doon kii rek, laa ko doon dolli.
Je disais, loolu lépp xew fi, kenn mësul wax nañ ko réguler. Ñu dem ba ñi ëpp léegi ci chronique yi àndatuñoo ak ñoom,